Mbokk jullit yi, mbokk Mbadiar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Mame Bada, bis bu tedd bi nga xam ne daf ko fas yéene nag ñaanal Alxaaji Kale Ndiaye ca Mbadiar Ndiaye. Bis boobu nag 3 fani Tabaski lay tombel. Képp ko wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, bis boobu la ci woo. Di leen fàttali nag, képp koo xam ne yënga yëgle bi nag mooy carte invitation yi. Mame Bada nee na bis boobu nag dafa fas yéene ñaanal Alxaaji Kale Ndiaye ak mboolem jullit ak fu ñu mënti nekk, ngir Yàlla yokk seen leer, taas ñu seen i barkeer ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne dawlu woon ci dëkk bu tedd boog ak mboolem dëkk. 21 heures nag 30 bu jotee nag, groupe Sopp Nabi, tàggatu yonent Yàlla Muhammad yooyu ñoo fës ni ñëw nag taggal ko yonent Yàlla Muhammad, waaye itam waxtaan ci Yàlla ak Rasulillahi ak Seex Ahmad Tijaani ak baaxu Alaaji Kale Ndiaye. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi dégg ci réew mi ak foo mënti nekk rek, bis bu tedd boobu Mame Bada nee na mi ngi leen ci woo. Mame Bada nee na képp koo xam ne rek xarit soppe nga, woo na la ci bis boobu xam ne fës na ko jagleel Alaaji Kale Ndiaye. Yàlla na Yàlla yokk leeram, tax ñu ci.